Erreur wala mu bañ a am kii daal. Bàjjen Lissa Gueye, waaw. Non, ni tax ñu def ko nii, def ko ay numéro pour mu bañ a am benn problème, ndax ay jigéen bu ñuy daje, il faut mu am jal-jal ak ay xale. Léegi bu ñu ko organiser nii ba teg, ñun bàjjan yi ñu organiser wu ak relais yi, dañuy organiser wu def ko ay numéro. Numéro yi, képp ku yor sa numéro, erreur du am, ndax boo yoree sa numéro, ku si nekk boo xoolee numéro da nga koy jël. Boo jëlee 50 personnes ba 50 personnes yi jeex, nga jëlaa yeneen 50 personnes, commencé waat à zéro, benn problème bañ a am. Loolu la rek. Bàjjan yi nag, ñun ñëpp ñoo ci nekk. Jafe-jafe bi ñu fi xaw a am tuuti rek lañ fi xaw a am ci jafe-jafe, mooy xale yi. Te xale, xam nga fu mu nekk am coow, ndax bu fekkee da ngay ñëw te jànguloo, buñ la joxee numéro te xamoo numéro bi tamit, foofu rek la ñu amee problème. Moo tax ñun dañuy taxaw di leen jàppale tamit, di leen sukkandiku ci ñoom, di leen wan. Temps bi fi mu nekk nii ñu ngi ci 52. Waaw, teel nañu commencé moom, jàmbaar lañu moom, macha Allah. Waaw, mi ngi avancé moom bu baax a baax a baax fi mu ne nii moom, macha Allah moom, waaw.
Waaw, bés bu tey bi bés bu baax la. Bon, geste citoyen la nguur bi nu mu ko def chaque année. Loolu baax na si population bi. Yeneen yi am na yeneen yu amul moyen, nga leen di assister, soutenir. Loolu lu baax la, dina ko war a yokk, ñoo améliorer affaire bi. Liggéey bu baax la. Ñu ngi sant nguur bi, ministre bi, auto chef IRS yu ko pour mu def affaire yooyu. Ñu ngi ko sant lu gën a baax. Waaw, population bi yëpp gërëm na ko, sant nañ ko. Déedéet, gis ah, man indi na ñaar. Waaw, pare gënu yooyu pour ma. Waaw, nu ngi xaar. Waaw, ministre bi pour ki affaire bi ni dafa yokk ki affaire bi, mu yokk si moyen population bi. Presque yu bëri amuñu moyen yooyu, mais mu nu amee moyen di des na mu gën a góorgóor dimbale population bi. Waaw, kontaan nañu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci interview bi ngeen may defal. Maa ngi tudd Badiane Ndeye Mariane Diallo, di présidente poste de santé Thiaroye Minam, di vice présidente communale, topp ci madame Maymouna Dione. Alhamdulilah rabbi alamina, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu Yàlla mayee ñu defoon deuxième édition bi, première édition bi, ba actuellement nii ñu nekk ci deuxième édition bi, ba tey ji sunu poste de santé muy jour bi nga xam ne ci lay xarafal. Léegi teel nañoo commencé nag, tubaar fakàlla, macha Allah, teel nañu commencé, nit ñi bari woon nañu, mais wax alhamdulilah rabbi alamina. Boobu ba léegi ICP yi noppalu ko wuñu, nii xaraf noppalu ko, nii xarafal noppalu ko wuñu, bàjjanu gox yi noppalu ko wuñu. Ci suba ba léegi kenn ku nekk rek yaa ngi bay sawaar pour xale yi mën a dugg ne. Programmé woon plus de 50 xale, waaye fi mu nekk nii romb nañ 55 di dem. Loolu lañ programmé woon, mais yaakaar naa fi mu nekk nii bala ñuy pare, est-ce que duñu egg ay 100? Waaw, tey suba la, incha Allahu rabbi. Waaw, jafe-jafe yi du mën a ñàkk, parce que nit ñi rang bi, xëccoo, jàppal bàyyil ak yooyu rek mooy jafe-jafe bi, mais sinon amuñu benn jafe-jafe, parce que lépp loo xam ne rek prise en charge la, monsieur Amadou Hott jël na ko. Amuñu benn manquement. Wax dëgg Yàlla, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Du ma ne jàpp na ci sax, mais dama naan moo def lépp. Kon nag ñun monsieur Amadou Hott dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di sant la présidente communale Adja Maimouna Dione, ndax moo mën a initier lii ba Amadou Hott jot ci, ba ñu ko mën def nii. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, moo ci jàpp nag, moo ci jàpp bu baax ba ñu mën a am li ñu am tey. Quatre postes yëpp def nañu, trois yi ñoo defee ñu, tey ñoo mujje di poste de santé Thiaroye Minam. Xam nga bàjjenu gox yi dañoo tas ci commune bi. Quartier boo dem rek daanaka ay bàjjenu gox ña nga fa. Léegi bàjjenu gox yooyu ñoom ñooy véhiculer message yi, parce que bàjjenu gox bu nee nangam am na rek, dafay daal di tas, parce que bàjjenu gox yi dañuy informer di sensibiliser. Moo tax lu ñu yëg rek, macha Allah, ñëpp dañ ciy jot. Waaw, di jaajëfal bàjjenu gox yi nag, macha Allah, parce que depuis ñu ngi dugg ci mbiru jong ma léegi rek, tabaar fakàlla, macha Allah, Tooguñu, noppalukuñu, yenn lu ñu fanaan, ñu ngi dox rek guddeeg bëccëg, suba ngoon, pour mbir mi mën a mucc ci ayib. Ñun jafe-jafe bi ñu am rek mooy bu doon demande bi ci boppam dafa ëpp li nga xam ne ñun li ñu am ak demande bi daf ko jéggi dayo. Tey jii avant lii 500 la ñu ministre jëlaloon, mais mujj gi dem nañ ba ëpp nañ 700 avant ñuy ñëw fii. Tey jii xam naa fi mu nekk nii tey dinañ def plus de 100. Kon da nga xam ne léegi kon demande population bi moo ëpp ñun li nga xam ne moom la ñuy jot. Te ba léegi nit ñaa ngi ñëw di demander. Tey fii kenn xaju fi, suba lay raw, parce que ñu bëree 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 bëri ñu ngi leen bind liste d'attente pour toog di xaar pour ñu xool naka la ñuy def pour ñu xarfal leen. Ñu bëree bëri bind nañ benn cahier boo xam ne liste la ba mu fees ak ñoo xam ne dañ leen ne dem leen toog, après dinañ def ay pexe pour xool naka la ñuy def ba ñu mën a xaraf. Vraiment demande bi bari na moom, bu ñu dimbalee yokk ko vraiment dina baax, parce que population bi soxla nañ ko, néew di doole ji bari nañu, parce que da ngay gis koo xam ne doomam day am 15 ans te du ko mën a sax xarafal. Xam nga ne loolu yéeme na. Mujj gi dañ ko naan sax yow doo bokk ak xale yi, dañ lay mujj ber à part, suñ ko xarafalee mu sol sabaroora dem. Dénk rek ñu góorgóorlu te jàppale Amadou Hott. Ñun daal Hott moo ñu ñor, Hott moo ñu saf. Hott ak la présidente Maïmouna Dione, kenn mënu leen a fay, dañ leen di ñaanal tubaar fakàlla, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan ak wér. Amadou Hott daal moom amuñu fayam, dañ koy ñaanal. Te ci fànn yu bari nag, Amadou Hott ak ñun ci inondation yi, bu musaana taw wis rek suñu kër yi day fees, waaye tey jii bu tawee ñu ubbi canal yi, ndox yi jàll ci biir. Kon nag mention spéciale Amadou Hott, yal na ko Yàlla may commune bi, may ko département loo xam ne dina kawe njortam. Amuñu fayam daal, yal na ko Yàlla fay. Monsieur Amadou Hott mi ngi def social, mi ngi def lu mu mën ci askanu Yeumbeul Sud. Askanu Yeumbeul Sud amel nañu am Amadou Hott njukkal, te njukkal li rek mooy jàppale ko ci li nga xam ne moom la bëgg. Macha Allah, di gërëm sunu ICP yi nag ak sunu sage-femme yi, tubaar fakàlla, macha Allah, taxaw nañ ni ñu war a taxawee. Di wax mention spéciale bàjjenu gox yi. Mouvement politique, mais kii politique moo ñu jàppale, du dëgg. Mouvement apolitique la, mais nag bu politique jotee ñu summi sunu mbubu bàjjan nag dem politique. Te ñun ku ñu nekkal ñu nekkal la. Amadou Hott moo ñu nekkal, kon ñun dañuy nekkal Amadou Hott. Amadou Hott moo ñu jàppale, ñun dañuy jàppale Amadou Hott. Na ci Amadou Hott ba tey de dafa des. Dama waxuma la njulli yii de, waaye Amadou Hott kuy acteur communautaire fii ci biir Yeumbeul Sud rek, Amadou Hott jox na la motivation. Moo ñu jox somme 3 millions de francs CFA ne pour acteur communautaire yi, ci moom lañ ko amee. Macha Allah, tabaski bi pomme de terre ak soble bi da doon jàllaañoo te ñi ak suukaru koor bi. Xam nga nit ki bu la defalee lu baax te waxoo ko, boobu sax ngor des na. Mais Amadou Hott ñun mënuñu ko fay ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yu muy def ci biir. Tabaarkalla, macha Allah, Amadou Hott daal ñun dañ koy ñaanal, yàlla na jàmmam yàgg. Comme ni sama benn bàjjan di wax rek, nee na Amadou Hott, tu es quelqu'un et tu seras quelqu'un. Damay dellu siwaat rek ci présidente Maïmouna Dione. Moom tam dañ koy ñaanal bu baax, ñaanal wax naa ko sànq, mais du ma tàyyi di ko wax. Maïmouna Dione dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla may ndam. Rëccu wuñu lan lañ ko doon jiitale pour mu nekk présidente communale, parce que mi ngi def ay preuve am. Lu baax lu ne mi ngi koy wuti di ko indi di ko teg ci loxo bàjjenu gox yi. Di ko ñaanal moom ak borom këram Thierno Diop, parce que moom tam jàpp na ci bu baax a baax a baax. Mi ngi jàppale bàjjan yi lu mu mën. Kon nag Thierno Diop ñu ngi koy wax moom tamit mention spéciale. Di sant bàjjan ni poste de santé Thiaroye Minam nag, di leen wax mention spéciale au bàjjenu gox poste de santé Thiaroye Minam, parce que dañu nekk benn, di xàcceendoo, di dóorandoo, ñu neex a jiital, ñu neex a àndal, macha Allah. Di gërëm bàjjenu gox yi nga xam ne ñi ngi nekk ci commune de Yeumbeul Sud yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi nekk bàjjenu gox rek nekk ci commune de Yeumbeul Sud, ñu ngi lay sant di la gërëm di la
gërëm di leen sant. Ah, kontaan nañu, kontaan daal. Lim Ndeye Mariane wax, suñu présidente, li mu wax daal moom la ñëpp a wax, parce que wax waxaat bare wax, dañ naan bare wax la. Li mu wax daal, wax dëgg Yàlla, moom la ñëpp a wax. Kontaan nañu, kontaan nañu. Ñu ngi leen di gërëm ñu leen ñëpp, di leen sant. Hott nag moom dañ koy ñaanal, du fàttewuñ ko guddi, fàttewuñ ko bëccëg, ndax moo ñu indil loo xam ne nag mësuñu ko fi am, mësuñu ko am. Moo ñu jox suukaru koor, ñu suukar ba koor gi jeex. Mu ëlbatu ko jox ñu tabaski, ñu lekk ak suñu njaboot, macha Allah, pendant une semaine ñu ngi pombiteer ak a soble. Mu ëlbatu kooti indi la te ñu lii. Ah, lii nag moom gërëm, ngërëm ak ñaanal ko Yàlla. Defoon na ko daaw, macha Allah, yal na ko defaat ay ati at.
Yal na ko Yàlla lafal cat. Yal na ko Yàlla lafal cat. Yal na ko Yàlla lafal cat. Ndax lu yàqu cat a ko yàq. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Maa ngi tudd Badiane Fatou Sall, ñu gën maa xam ci turu Ndeye Sall. Waaw, ñu nekk fii nag ci poste de santé bu Minam. Macha Allah, di gërëm rek, comme ni ko la présidente Ndeye Mariane waxee rek, di ànd di sant rek, di gërëm rek, di ñaan Yàlla may ñu gudd fan, wér ak wérle ak fekk ak tal. Macha Allah, tamit sunu ministre, dañ koy sant rek di ko ñaanal, Amadou Hott. Ndax it li mu def, li ñu naan ku def lu rëy di nga dégg lu rëy, macha Allah. Ndax it moom papaam ak sunu yaay la woon. Moom mi tamit mu ñëw ànd ak ñun di ñu jàppale bu baax. Ndax dëkk bi ñu dëkk dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu défavorable la. Xale yi dañoo néew doole, seen parents dañoo néew doole. Te day def chaque jour ay actes yoo xam ne acte social la. Ndax it nga am sa doom mu am 11 ans dem ba dugg école te duggul néegu góor, boo ko dugalee néegu góor, macha Allah, yow mention spéciale. Kon dañ koy ñaanal rek, parce que tabaski bi, koor gi gis nañ suñu bopp, ndax ñëw na yónnee ñu ay suukaru koor yu bari. Tabaski jot mu yónnee ñu soble ak pomme de terre. Tey jii vacances jot mu jël lu mat presque 500 et quelques personnes, ñoom ñëpp ñu leen xarafal. Moom mooy faj yére yi, moo koy jënd yére njulli bi. Bis bu ñu demee ba war a summi tamit moo leen solo ay yére sañse, solo leen ay dàll. Kon mention spéciale, dañ koy ñaanal, yar na wér gi ak taxawaay bi ak mën gi yokku. Di gërëm tamit bàjjan yi, surtout suñu présidente Ndeye Mariane. Ndax macha Allah, présidente la boo xam ne présidente tànneef la, présidente ci biir présidente yi. Ndax moom la ñu Yàlla booleel, waaye moom lu mu xam daf ñuy wax. Nekk na koo xam ne moom chaque jour da yëgoo ay doomu aadamaam. Heure boo xam ne si activité am na, da koy teg ni leen kaa leen activité temps am na, wax leen lan moo ci seen xalaat. Te heure bu ñu xalaatee dara ni ko Ndeye Mariane ñun lii la ñuy jaar, moom day ñëw ànd ceeg ñun. Kon nekkul wax dëgg Yàlla bàjjan boo xam ne dafa ñàkk ñaan wala muy fëkk jëf wala moo xam ne daf ñu daaneel. Chaque jour mu ngi toog di ñu déglu, am écoute, macha Allah. Dañ ko ñaanal mu yàgg fi lool nag te wér ak mboolum bàjjan boo xam ne nag yaa ngi fi. Di sant tamit di gërëm sunu présidente Mariane, kii, Maymuna Joon. Wax dëgg Yàlla, ndax it moom it mu ngi dem ci kaw, waaye liñ koy jox ci kaw mu ngi koy wàcc ci suuf. Te mënoon naa bañ a nekk lantinoor di téye diw, mais moom liñ ko jox ci kaw da koy wàcce. Woo présidente yi ñu leen dem nañ ci suuf ngeen waxtaan ak nit ñi. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla képp koo xam ne ñu ngi la fi xarfal tey, Yàlla na nga wér ci jàmm ak salaam, dund ba am sa njaboot, wàcce sa jabar te wér topp ci. Ñi nga xam ne ñooy parents yi, Yàlla soppi jamono, ñoom ñëpp nag ñu mën seen bopp. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, yal na ñëpp am jaaj ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma àq.
Yi jullit, maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm, ku ne foo santam ma turam bi. Alhamdulilah, kontaan na bi baax, alhamdulilah. Li nga def nii, tabaarikallah, Yàlla gis na sa liggéey bi, kontaan na bi baax. Walla defar nga jullit bi yëpp, defar mbooloo julli nga defaat. Incha Allah, li nga def nii, Yàlla rek moo kam. Tabaarikallahu, mu ne bu ndi amee benn si wàllu tiyaaba, mu ne Yàlla mu ne dina la jox maanaa 100. Mu ne maanaa fi def 100, Yàlla mu ne la mën a defal maanaa 1000. Kontaan na fi baax, mu leen sant, maa ngi leen gërëm. Depuis si suba ñu ngi taxaw fii, jàppale na suñu mbokk yi yëpp, jàppale na mbokk yi jullit yëpp, jàppale na loolu yëpp, kontaan nañu baax. Maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm bi baax. Alhamdulilah, li nga nit ni Yàlla loolu rek kese la soo la. Waaye li nga def maanaa te sa xol bi yëpp Yàlla mu ne la wuy si. Li nga def nii na rafet na lool, kontaan na. Defal na yëpp mu nga taxaw na mbooloo doomi aadama ngi yëpp nga taxawal loolu. Li nga def nii kontaan nañu baax, mu li sa liggéey bi baax na, kontaan nañu. Alhamdulilah, maa ngi leen ñaanal Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la jàmm, Yàlla guddal la fan, Yàlla sàmm njaboot bi, sàmm mbooloo jullit, Yàlla maanaam defal Macky Sall, Yàlla nga am ndam, Yàlla mu am ndam, Yàlla mu am solo, Yàlla am ndam, wala Yàlla nga am ndam. Macky Sall kontaan na fi baax, moom maa ngi ko sant, maa ngi ko gërëm. Incha Allahu rabbi, li nga def nii, loo jublu rek Yàlla dëgg la dina la mën a jóg. Incha Allahu rabbi, kontaan na. Loolu mooy liggéey. Doomu aadama boo amee kenn rek, fi na yi nga amal, parce que li nga def nii yëpp yàgg nañu si hôpital bi, te mel nii musul ñëw fii. Boo gisee affaire bi ñëw rek, tabaarikallahu, Yàlla moo def loolu. Kon nag alhamdulilah, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, kontaan na, jërëjëf, kontaan na.